Fan yii yëpp yaa ngi dégg ñu naan semaine de la mère et de l'enfant bu ñeel wàllum faj. Lan mooy semaine de la mère et de l'enfant? Xamoo ko, yaa ngi koy dégg ci rajo yi, yaa ngi koy dégg ci télé yi, yaa ngi koy dégg ci grand place yi ñu naan semaine de la mère et de l'enfant. Seetaanal vidéo ba mu jeex, dinaa la wax lan mooy semaine de la mère et de l'enfant, dinaa la wax yan mbébét la ci ministère de la santé am jëmale ko ci askan wi, dinaa la wax aussi askan wi yan taxawaay lañu war a mën a am ci semaine yooyu wala semaine boobu ngir yombalal mbébét yooyu ministère de la santé et de l'action sociale. Bu dee gan nga ci kër gi, mën nga partager fas yéene yee képp ku yittewoo vidéo bi. Semaine de la mère et de l'enfant, buñ la ko waxee mooy wér-gu-yaram gu ñeel ndey ak doom, jiital ci moytu xiibon ak moytu nef. Yan mbébét la ci kuréel gu ñu dénk wàllum santé am? Bokk na ci yéegal natt yu ñeel wér-gu-yaramu ndey ak doom ak wàllum moytu xiibon. Moom la ñuy wax performance ci nasaraan. Dafa bokk ci gën a tembare pour wér-gu-yaramu askan wi. Ngir mbébét yooyu mën a antu, dafa am ay taxawaay yu am solo yu askan wi war a mën a am. Li ngeen jukkil ñetti taxawaay yoo xam ne bu ko askan wi amee, mbébét yooyu dina antu te du am benn jafe-jafe. Taxawaay bi ci jiitu moom mooy la sensibilisation. Sensibilisation commencé ko ci personnel de santé yi, wàcc ci acteurs communautaires yi muy relais ak bàjjenu gox yi, wàcc ko ci leader communautaire yi muy chef de village yi, autorités locales yi ak képp koo xam ne influenceur nga nekk ci gox bi. Sensibilisation bu ñeel wér-gi-yaram jëm ci ndey ak doom ak moytu nef ak moytu xiibon. Lépp loo xam ne information la jógee ci kaw jaar ci personnel de santé bi wàcc ci acteur communautaire bi, dafa war a yegg ci askan wi. Beneen taxawaay bi askan wi war a am bokk na ci surveillance et réponse rapide, mooy di bàyyi xel feebar yoo xam ne mu ngi ci ndey wala mu ngi ci doom, moo xam feebaru xiibon la, moo xam feebar boo xam ne yaa ngi ko jëlee ci njur wala ci ëmb. Yooyu yëpp da nga ko war a bàyyi xel ngir di ko teel a wax waa kër docteur, di teel a yóbbu ñu mel noonu ci kër docteur pour que ñu teel a jël en charge ngir ñu moytu jafe-jafe bu jëm ci ndey ak doom. Bu ci mujj mooy soutien aux actions nutritionnelles. Bu ñu waxee soutien aux actions nutritionnelles, mooy askan wi dañoo war a jàpp wala jàppandil bépp taxawaay boo xam ne waa kër docteur amal nañ ko ngir moytu xiibon. Commencé ko ci ëmb. Ndey ju ëmb dafa war a lekk 5 yoon ci bés bi, di lekk bu baax ngir bañ a xiibon. Doom ji aussi bu juddoo dafa war a nàmp 6 weer, di nàmp bu baax, nàmp 2 atu lëmm ngir bañ a xiibon. Bu jógee ci nàmp boobu dafa war di lekk lu mat 5 yoon ci bés bi ngir moytu xiibon. Xale boobu aussi gannaaw bu mu amee 6 weer dafa di jël ay toqal, di jël ay toqal ba am 5 at. Bu amee at aussi war na di jël ay déparasitage, maanaam perusaan. 6 weer yu nekk mu dem jël perusaan ak ay toqal. Loolu lay tax mu mën a moytu xiibon. Taxawaay yooyu yëpp askan wi bu ñu ci jàppee, ànd ci acteurs communautaires yi, ànd ci bàjjenu gox yi, di participer ci dépistage nutritionnel, maanaam di xool xale yi ndax xiiboon nañ wala xiiboon nañ, di leen bàyyi xel. Yooyu yëpp bu ñu ci jàppee dañ mën a moytu xiibon ci ndey ak ci doom. Mbokk yi, tontu bi loolu la woon. Boo amee ay laaj gu ñeel semaine de la mère et de l'enfant, mën ko def ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.